Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Serigne Abdou Samad Mbacke Ibnu Serigne Souhaïbou, ci ginnaaw bi nga xamee ne dem na fi Makkatal Mukarrama te gise woon fa ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke, xalifa général des mourides, te mu gise woon fa ak président Macky Sall, moo am ay kàddu yun fa jokkalante woon, ay itte. Itteem jooju nag, bi mu wéeteeg président, mu waxoon ko ne ko: "Président de, man itte ji nga xam ne am naa ko te di ko sàkku ci yow mooy dama bëggoon grâce bi ngay def nga jéggal ay sëñ daara yoo xam ñu ngi ci biir kaso bi." Président yi tamit daal di koy nongul loola. Ca saase mu daal di woo ki nga xam ne moo yore loolu, ministre justice, ne ko nanu génne nangam, nanu fexe ba génne sëriñ daara yi. Liste boobu nga xam ne nag mooy président bi nga xamee ne diggante bi ak Tabaski xat na xatin woo xamante, ndax bi ko sëñ Abdou Samad di wax ña nga ca aj ga, te diggante bi ku nekk xam na ne lu jege la woon ak Tabaski. Président woo ki nga xam ne moo yore loolu, wax ko ko ñu génne ca liste booba. Ñu génne ca liste ba 24 lan waxoon ne liste bi président joxe woon, wala ba nu waxoon président ña ko doon génneel ñooña 24 la woon. Ñu ne ko 24 yin fi gis de, 22 yi ñoo mën a génn, ndax ñi ci des seen cas dafa xaw a garaaw. Ñu génne ñooña. Ñooña nag, biñ koy génnee, du sëñ Abdou Samad moo génne woon liste booba jox ko ko. Bi mu ko ko waxee ca saasa, ñoom le ministre justice ak ña yoreel mbir mooma dem ca kaso ba, seet ña fay sëriñ daara, ñu seet ñan ca mën a génne, ñu génne leen. Ban leen di génne, tànne nañ leen ci façon boo xamante ni mooy ña nga xam ne dañ leen a jàpp ci biir kaso ba. Am na ca ñoo xamante ni ay jàngkatu alxuraan lan ba mokkaloon ko ca biir daara ja, biir kaso ba ñu fay wàccee ay kaamil di ko fa def, di jàng alxuraan. Ba ñuy génne, ñu dem tànn ca ñooña, te kooka xañ na amaana bi mu nekkul ab sëñ daara bu nekk ci biti di jàngale, turu sëñ daara yóbbuwu ko fa, waaye ca biir kaso ba am na fa marte ba sëñ daara, ndax ñay wàcce kaamil ya ak di fa jàngal ña fa nekk, ñoom ca lan bokk. Ñu tànn ca ñooña, génne ca. Ba nu ca génnee, ñu génne ca ñoo xamante ni bañ leen di génne sax, bañ leen génne, am na ci ñoom xam yëgu na ne ñu ngi leen di génne, dañ leen a fekk ñu tëdd ñuy nelaw, ñu génne leen. Biñ leen génnee, président wax ko ki nga xam ne moom la ko seqaloon, muy sëñ Abdou Samad, ne ko génne leen. Bi nu waxee loolu, sëñ Abdou Samad doon defar lu beneen liste, wala sëñ daara yi doon defar beneen liste boo xamante ni danoo dikkoon ngir ñooña ñu génne leen. Bi nu dikkee di joxe, mu ne ko génne nañ, am na nu nu génne lu toll ci limab ñaata. Sëriñ bi jëlaat liste booba ca foofa, joxaat ko ko, ne ko nan nu dimbali ci ñi ñu génn. Bi mu dikkaate ak yaatoom gën koo may loolo, mu dem ca ministère bi ñi nu génne, mu dem di ko santi, ànd ak ku ñuy wax sëriñ Xaali Jaxate, mën nañ ko tudd ndax boroom xam-xam la te ci sëñ daara yi la bokk. Ku ñuy wax sëñ Asan Jóob, Dakar la nekk wala ci sëñ daara yi la bokk, moom it mu ànd ak sëñ Samad, ñu sëñ Abdou Samad, ñu dem ba ca ministre si sant ko ca la nga xam ne defoon na ko, waaye ne ko am na liste bu nu yor fii boo xamante ni bëgg nañ nga dimbali nu ñooñetti génn, ndax ñooñu ay sëñ daara la. Ñooña seen ab lim toll na ci 65 personnes. Sëriñ ministre si sant ko, woo cabinet ne ko ñii nanu fexe ñu génn. Loolu nag doonut luy gaaw, doonut loo xamante ni dañ koy daal di jooni jooni rek. Li tax nag ñu yëkkati kàddu yi, dañoo dégg ay information yoo xam ne dafa génn. Ku ñuy wax Abo Jandal, ku nit ñi xam la ci wàllu daara, muy yëngu ci xeet yow yooyu, dafa génn def benn vidéo wax ne sëriñ daara yi sëñ Abdou Samad ñu joxe woon liste bi tama àndoon ak ku ñuy wax jiili, sëñ jiili xurxaan, xaadimul xurxaan, ñu joxe woon liste booba. Bi ñuy joxe liste ba, fekk na ñu génne liste bi ba noppi. Ñi nu génne nag, ñoom mii nag mu génne ab vidéo wax ne liste bi nu joxe woon kenn génnu ci.
Ne ñëpp xamandoo ne liste bi kenn génnu ci. Sëñ Abdou Samad lam doon def kon génne wunu kenn, na ko xam. Président na xam ne génne wunu kenn. Loolu di njuumte lu rëy. Te it ñoom jàpp naa ne bu fekkee dañuy dox li sëñ Abdou Samad doonut ko naqaree gis. Jàpp naa ne amalut kenn audience boo xamante ni nit am na ko ci moom, ci ku gën a tuuti amu ko ci moom. Boo dikkee ci ñi xam programme am, boo dikkee ci këram, dana génn ci suba gi, te du génn sax ci biir ab saalam wala néegam, waaye ci biti lay génn, wala mu génn ci ëtt bi, wala mu génn ca urumu jàkka ja. Bu waxtu julli jotee, bu nu noddee, mu jëm jiite, dellusiwaat. Foofa lay nekk, ñi ko bëgg a gis ñëpp, ba heure fatoom jot. Kon kooku naqariwut a gis. Jàpp naa ne bu nu demee ba jël vidéo bu toll nii di ko def, di wane ne loolu génnunu, te sëñ daara yu bari dañuy doon, am na ci ñu doon ruumandaat di wax ne ñu bari génnunu. Ñu xëyaat déggaat ci RFM mu moom it mu waxaat même chose li waa ji wax ne ñan waxoon ne génn nañ, génnunu. Waa RFM nag xamuñu ci waa ji leen jëlee information bi wala ñoom fu ñu jëlee information bi, waaye li ma bëgg a wax, lii lépp njuumte la. Ñoom i tamit ku mel ne Abo Jandal mi, su fekkee day wax ci yu mel nii te laaj liste ne liste bi ñu joxe woon, liste yi kenn génnul, liste yi génn na, mën nañ koo tuddal béréb ya, ndax parce que état dafa am nu muy doxe ci wàllu secret ak nu muy doxe ci wàllu professionnel. État du génne nit ba noppi di tudd turam ne génne nañ diw sàngam. Loolu état du ko def. Te secret boobu ku nekk da ko war a am. Secret boobu, yaa soxna ci ëkk may day wax ne secret de yëgal ne saa boo ko waxee ngelaw li, ngelaw li dina ko wax taw bi, taw bi dina ko wax suuf si, te bu boobaa dana tasaaroo. Mooy ki nga xam ne dafa am secret ne sama xarit, yow de yow dong laa ko wax ndax yow yaay sama xarit, keneen wax ko, keneen wax ko, keneen wax ko, mu mujj tasaaroo. État du doxe noonu. Waaye amaana jëmmi biir kaso ba ñan ca génne wax nañ lim bu nekk ca raison bu nekk lim ban ca génne. Bu dee Bambey génne nañ fa cinq personnes, bu dee Mbàkke génne nañ fa sept personnes, bu dee Daga ñaaw dag Dagana, Dagana laa bëgg wax, Dagana génne nañ fa quatre personnes, bu dee Sibixutaan génne nañ fa kenn, bu dee Kampinal génne nañ fa deux, bu dee Tamba génne nañ fa deux. Loolu boo ko totalee 22 la lay jox, 22 personnes. Kon ñooñu génne nañ foofu. État noonu lay doxe, waaye doxewut di lim liste tur ya sax teewut. Ñun ñi yor nañ ko, sëriñ bi yor na ko, waaye comme noonu la état di doxe, du ko génne, du ko génne. Loola nag warut tax ñu tëb tëb rek di wax ne sëriñ bi ñam doon ñaan génnewunu. Benn fi ma koy tàmbalee man ci sama jëmmi bopp, président mi génne nit ñi war nañ koo sant cant gu yéeme gu àgg ci dayab cant, ndax loolee mu def ci àq ju ko réew mi may la, ci la ko génnee. Waaye ñooñee ñu jàpp, yoon a leen jàpp, yoon moo leen fa téye, yoon a leen téye. Te ab sëñ daara buy ñaan dara war na seet li muy ñaan. Kuy jàngale alxuraan en tant que alxuraan war na seet source yi nga xam ne ci ban luwaayi lislaam ak surti lislaam mu dellu ca. Dëgg la, ñooñe président jéggal na leen, ndax njéggal loola day teggeeku seenu loos ba abadan ba barsax? Loolu tontu li mooy am na ci loo xam du teggeeku, ndax du teggeeku. Diw sàngam mi nga tooñoon, mu yor àqam, mu yóbbu la police, ñu jikki-jikki xañ ko àqam, génne ko. Kooko xam nga ne àqam kooku ku koy ñaan nag, yow mi koy ñaan di yëpp sëñ daara, ne sëñ daara nga di ko ñaan, xamal li ngay ñaan wax sa pas-pas ak sa wàllu ci diine. War naa xam ne lii boo ko ñaanee ñu may la koy tamit, des na ca moom ëllëg yomal xiyaam luñ ko war a kii. Ak ku nu mën a garaase ci àdduna rek, ak ku mën a garaase rek garaase. Boo gisee kilifa gu tedd gi di sëñ Muntaxa, yu mel noonu daanaka doo dégg mu ñaan ko, ndax xam na ne bu la ko ñaanaloon tey ci wàllu àq kii, am na beneen àq buy desaat. Comme nag àq bii fii lan la koy toppee, te àq bi buñ la ko toppee xañ ne yow lu la wàcc la. Sëriñ nitug diine dafa am lu muy def intervention lu mu ko du def. Dëgg la, sëñ Abdou Samad comme président day gracier moom, muy nit koo xamante ni réew mi nii lay doxe, sart yi nii lay doxe, ci sart yi réew mi di doxe rek ci la mën a waxe li mu bëgg a wax. Ba mu demee te ginnaaw président moom demul individuellement dem ne ko président tijjil ma diw sàngam. Président dafa am heure yoo xamante ni dañ koo may muy gracier 31 feet yi, Tabaski, muy gracier, mu occasion ne ko comme da ngay génne ay nit, man ñëwuma pour nga génne la per benn personne ñaan, mais comme da ngay génne te am na ñooy génne, génne waaleel ma ci sëñ daara yi. Mu génne waaleel ko ci sëñ daara yooyu.
Kooku yàpp naa ne ak cant moo ko ci war, moo war a delluwaat ci moom. Waaye amaana ñu bëggaat ñoom ñëpp toppaat ko. Mbir mi nii lay demee. Xawma li ma bëgg a wax leer na ci nit. Sëñ Abdou Samad bi mu waxee président ne ko dama bëgg ñu grâce, président ci saase dafa woo ministre justice ne ko noonu génne sëñ daara yi nekk ci kaso bi. Ñu dem ñoom yor seen liste bopp bu bokkut ak liste bi nga xam ne jox nañ ko sëñ Abdou Samad. Liste boobu bi muy laata ñëw ñu koy lijjanti di ko jox sëñ Abdou Samad, ñële génne nañ leen sax. Bi mu noppee sëñ Abdou Samad jot liste bi delloowaat ko ne ko ñii laa bëggoon ñu génne leen. Loola génnut ba sëñ Abdou Samad ñëwaat fii ci Touba, dem Màkka ba ñëw demaat ci ministère intérieur. Bi mu demee ta recensé waat ñu dolli laatal ko ca ñooñu ba mu mat 65. Mu dem nag di delloo ay cant ca ministre justice ba ne ko nag dama lay sant ci lii nga jëf, waaye am na lu des, am na 65 yu desaat ci kaso bi. Ñooñu ci desaat nag dama bëgg ñu teggi leen, ndax man sëñ Touba mi nga xam ne moo tax may sàkku ab sëñ daara la, sama waajur di sëñ Soy bi ab sëñ daara la, kon man sëñ daara yi laa am. Kon loo ci man kookoy tamit daal di ci rafetlu loola ne ko sant ko ca, woo cabinet ne ko lii nanu fexe ñu génn. Loola nag moo mënta gaaw, bu mu tax nag ñu génne ay audio wala ñu génne vidéo di def nangam. Nit yi tamit bëgg ñu xam ko, bu mu tax rek mu itte woo di kii, na fexe ba ki bind nit ñi mu xam ko, loolu moo am solo. Waaye nit ñi xam la da ngay yëngu ci daara ak jafe-jafe bu daara am ak yaay tabax daara yi yaay taxaw, loolu bu mu tax rek baaxuk nit ñi tax nga yëkkati lu bare bari. Maanaam yow nit ñi ngay fexe ni ñu di bëgg ñu wax sag baax, fexeel ba ki bind nit ñi wax sag baax, loolu moo am solo. Am na kilifa gu baax goo xamante ni dafa woyofoon lool, ay ñenn dikk ne ko yow mii ñii xamuñu sa àq, xamuñu fu la war a teg ak yooyu. Mu ne ko fi la nit ñi teg amut solo, fi la Yàlla teg moo am solo, loolu moo jar a xante wu. Sëriñ Abdou Samad lii mu doon def suuf la maamam la benn bàjjanam waxoon, soxna Fatja dafa waxoon ne man de ki may jaamu dong, ki may topp dong laa bëgg mu xam ne maa ngi koy topp, mooy sun borom tabaaraka wa taala. Su ma mënoon a nëbb malaaka yi may bindal sax dama leen di nëbb. Sëñ Abdou Samad su mënoon a nëbb loolu muy def day nëbb ay jëfum ci sëñ daara. Nag dégg naa ñuy wax naa diw sàngam xaadimul xurxaan, waaye tur woowu képp ku ko tudd fii ci Sénégal war ngaa jox sëñ Abdou Samad droit d'auteur. Koo xamante ni kër ak boppam ngoo xam boo ko doon jaayee fi ñu toll ay millions, kër gi mu gën a baax la ci Touba da ko génn jox ko ak suñ daara mu ciy jàngale. Lim fi am ci suuf, hectare suuf boo xamante ni tabaxoon na ba dëkk ci kër ga, kër ga ko dafa mujj génn kër ga daggal ko ay sëñ daara ba fi ñu toll ña ngay dem. Am na ca koo xamante ni daf koo jox benn pàkk, mu ne ko lii doyuma, ba sës ci moom mu laaj laaj ne ko bii tamit mu joxoon ko beneen sëñ daara, dafa jëndaat booba ci lu toll ci ay millions jox ko kooko ne ko mottileel bi, jël kooko bosom joxaat ko ko mu beru juwaat feneen. Foofa lam fa am fee sëñ daara daanaka ëpp na 50 sëñ daara yuñ ko daggal. Te foofa de buñ ko doon jaay ay hectare la, ku nekk xam na suuf, xam na suufas Tuubaa. Beneen bi ci des, ñaata nit la yóbbu Màkka? Ñaata nit la yóbbu Màkka? Mujtaba Jàll mi bokkunu ci dara lu dul concours, demaloon na Sénégal gaña alxuraan, jël coupe ba, jël ndam la, mu dikk amul lu mu ko terale, mu terale ko alxuraan, mu yóbbu ko Màkka. Te baayam bu baax bi nekkoon fii di Alaaji Fàllu Mbàkke danaan def ku mokkal boo bindee kaamil mokkal alxuraan mu yóbbu la Màkka. Mu dem mu ko cay roy di yóbbu loola. Maam Jaara Ngom at moomu ñoo ko bokk moo Mujtaba Jàllo. Maam Jaara moomu bi mu mokkalee la ko sëñ bi soog a xam, ak Mujtaba bi mu mokkalee la lijjanti ba xam kii kan la, bi ñu jëlee coupe bi mu yóbbu ko Màkka. Concours alxuraan bii ñuy def, bindu alxuraan bii, ki ci jëloon alxuraan, ki ci jëloon kii yóbbu na ko Màkka, ñi ci jël te loola ñi ci ëpp fii lay dëkk. Beneen bi ci desaat, jàpp naa ne lii du yoonam wu jëkk ci muy dox ci alxuraan. Buñ la doon détaillé ci imaam yeeg ñi mu kii, sëñ Abdou Samad jàpp naa ne ku mënta taxaw takk ay rajo di ko sant, jàpp naa waroo def ci jëfam dara. Jëfam man de buñ doon nag kenn kenn bokk na ci kenn dong dong mooy dem àjjana, ma jàpp ne moom la, ma jàpp ne moom la ciy jëfam, ciy jëfam. Li Seydina Omar waxoon te foofu la nekk diggante xawfu ak raja. Bu ne woon kenn ay dem àjjana ma jàpp na, bu ne woon kenn ay dem sawar ma jàpp. Jullit loolu la war a jàpp ci xolam, waaye doo toog. Te li ciy gën a yéeme nag, am na ci ñoo xamante dañuy def saa bu nu déggee ne, bu nu gisee kilifay Touba yi, daanaka bu nu nee kilifa yi nan wax sax ñu ngi ci jublu Sëñ Muntaxa. Kilifa yi dëkk Touba daal daanaka dara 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 lu nekk rek ci internet bi mën nañ leen ko ci yegg. Te bis bu nekk ay ndam ñëw. Barki démb la ndate mi jël alxuraan da ko woolu fii ne ko dinaa la yóbbu Màkka.
Ren lan xam 20 at yi ñu génn, ren lan xam, te man sax dama njortu rek, ren laa xam laa déggul kenn ku ne yóbbu na ko Màkka. Waaye lu ko jiitu 40 personnes, 30 personnes, 20 personnes, six personnes, huit personnes. Waaw, kooku nag sëñ bi di ko def, di ko defal, bu fekkoon da koo def sax ni ñi mu ko defal ñu mu bokkal pas-pas la ci sëñ Touba, wala ñoo xamante ni ay taalibe leen, wala ñu mu xam, wala ñu mu séentu benn, mais ñam koy defal amul lu mu séentu ci ñoom dara, xamu leen sax. Moustapha Diallo mi xamu ko, ak keneen ak keneen ak keneen xamu leen, waaye daa xam ne xam ne leen ci terrain, ci tool bi nga xam ne toolub maamam la, toolub lislaam la, muy alxuraan. Kon nag waaye nan rafetal kàddu yi nag te sant ko, dellu nag bi ci gën a tee yéemeeti sant président, ndax da koo def ci coobare lu ko ak réew mi may. Réew mi ñoo ko may loolu ci suñ sañ-sañi loi. Mais nag ab sëñ daara buy ñaan war naa xool li muy ñaan, na xam ne lii tamit bu ko président defee ci àq ji ko réew mi may, am na jeneen àq ju kii yoo xamante ni des na. Ndax ab sëñ daara boo xamante ni ña fa yóbbu, ñan demoon ñu yóbbu leen fa, ña ca ëpp ñëpp wala ku fa dem xañ na dan naa yoonale fi indi. Dafa juyoog lu yoon tëral. Lu yoon tëral nag ku ko juyoo amul kenn koo xam. Dama dégg sax yenn saa yi kii di wax, nu mu tuddati, journaliste yi di wax naa feedu palaasu diw sàngam, feedu palaas activiste yi du feedu palaasu diw sàngam ak nangam, mais fee palaasu ñëpp la. Bu fa ab sëñ daara kuy jàngal alxuraan manee dem, ab imam man faa dem, kon palaasu ñëpp la. Bu kenn kenn du palaasu kenn la, palaasu ñëpp la. Waaye ku nekk sot sotloo war a farfarloo, déedéet. Li daal ay kàddu la woon xam waxee nan ko sax ci anam boo xam naa ne sëriñ bi du ko neex, waaye ànd ak loolu lépp nag nit nag wax dëgg yàlla ak kilifaam la am, kilifaam rawatina kilifa goo xam day sagal lislaam. Kooku nag wax dëgg yàlla ku cay sànni ay kàddu, bu rafetul loole tamit war nga koo jéem a sellal boog. Waaw, war nga koo jéem a sellal, war ngaa sellal yéene ja. Ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.